Sëñ Jili ak sëñ Modou Mamoun mi ñëw ak sëñ Bolle ci turu sëñ Ablaye Dia bu Sénico, doon ñëw di ñu jàppale ci liggéey bi nga xam ni dañ koy def fii ci barabub sëriñ bi ci weeru koor bi. Di loo xam ne lu am solo la, loo xam ne lii lu sori ci ñun lool la, ndax démb ci tàkkusaan ci bëccëg la ma sëñ Bachir bu sëñ Xaadim Awa Ba woo ma ni ma ab sëñ Ablaye dañu fi yeble ay ndaw ñu ñëw fi ngir mën a ñëw jàpp ci liggéey bi nga xam ni ñun ñëpp ñoo ko bokk, ñun jullit yi, rawatina njabootuk sëñ Touba gi. Mu ñëw it fekk fi kilifa yi nga xam ni ñooy kilifa barab bi. Xam naa buñ ci limee sëñ Cheikh Gueye mi rek doy na sëkk, dina yóbbaale ñëpp. Te dégg ngeen nii mu waxee ak seere yu am solo yi nga xam ni seere na ko sëñ Ablaye Dia. Ñu di ko dégg bu baax a baax nag ci yëngatoom, te lenn lu muy def ci yëngatu génnul sëriñ bi, génnul diine, génnul lislaam. Loolu nag ndimbalu Yàlla la. Yàlla mi ko dimbali ba def ko noonu, jaarale ko ci wéy juróom yu baax ya. Wax dëgg Yàlla, ab cër mënu ko weesu, ndax bu ñuy nettali ci taarixu yoon wi, di ci tudd say maam, di ci tudd say wayjur, nga wëlbatiku aw ci seeni tànk di def lii muy jëf, di ko jëf ci lislaam, noonu rek la mën a mel, waaye du ko réccu. Sëñ bi nag, man ak moom ak ñu mel ak ñeneen, ñun ñëpp rek, daanaka liñ ko war a delloo lépp sax delloo wuñ ko. Sëriñ bi rek a baax, ndax bu ñuy dem ba di ma gërëm wala ñuy gërëm sëñ Ablaye wi, ñuy gërëm keneen, dañoo yéene ngërëm rek, waaye ki ñu ci boole taqal ñoog li mu ñu taqal, kooku rek a jar a sant, muy sëñ Touba. Li am solo it nag mooy nga xam ni sëriñ bee la ko defal, nga wëlbatiku delloo ko sëriñ bi, te moom mi ngi def loolu. Jëlale naa sax lii muy def ci daara ji, di ko def ci alxuraan yi, di ko def ci yeneeni kër sax ak yeneeni këri diine yoo xam ne mi ngi leen di jàppale. Waaye nii muy def taalibe sëriñ Touba yi nga xam ne ñii amuñu lu dul sëriñ Touba, nga xam ne da leen di jàppale, di leen dimbali ci seeni kër, di leen dimbali ci seeni yitte, te ma xam ci lu baree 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 bari. Loolu rek ab liggéey la boo xam ne lii liggéeyalu ko kenn, sëriñ bi la ko liggéeyal, ndaxte sëriñ bi ñun moom la ñu yaakaar. Nii Alaaji Cheikh waxee ni waaye alxuraan rek a war a mën a dimbali daara, waaye njabootuk sëriñ Touba rek it nag moo war a mën a dimbali njabootuk sëriñ Touba, ndaxte ñoo bokk jëmu, ñoo xam, ñoo bokk fi ñu ne ba pare it, ñoo bokk pas-pas, ñoo bokk yëg-yëg. Te moom mi ngi ciy def li mu mën a def, mi ngi ko ciy def. Ma ngi koy gërëm bu baax a baax, di ko sant, di ko xamal ni it lii yéene naa ko ko. Man duma soññ kenn, waaye moo ma wax ci gémmiñu boppam keroog, Njaga Nduur moo ma ko paas, mun ma damaa bëgg rek nga dimbali ma, bañ ma yërëm, wax ma rek koor gii ñu jëm si, loo wax dimbali ma rek, nee ma nangam a baax, nangam nangam. Ma ni ko yow xam naa sa yéene, nañu ko sorxo sorxo rek, ndaxte yow boo ñëwee ma ñëw, xëy na keneen ku Yàlla baaxee ñëw, duñ xajuñu ci. Bu fekkee ni dangaa man lépp def lépp, loolu biir na ma ne man nga ko, waaye nañ fexe ba ku ci am yéene barkeelu nga mën ko cee barkeelu. Ñi mën a jël seen alal def ci, def ko ci. Ñi am seen xam-xam man koo laaye biir ay doomu aadama yoo xam ni yittewoo nañ ko. Loolu façonu liggéeyal sëñ Touba la, te nag façon bu am solo la. Léegi bi ñuy pare sax wax naa imam ci lii ñu doon téere sëriñ bi yi nga xam ne bi Masalik ak téere bi imam dal tey, ñuy waxtaan ba nit ñi ngay gis ñuy bindi question di ko yónnee.
Sëñ bi, loolu moo ëpp alal, moo ëpp lu waay mën a am ci àddina, ndaxte nit ki liy defar diineem, digganteem ak Yàlla, te ñu bari jamono da leen di tënk ba rus nañoo taxaw ci mbooloo laaj ay laaj yoo xam ni dañuy jàpp ni sax ku ne war na ko mën a xam. Te déedéet, jàng du wees, te diine dafa sew. Boo gisee ku la ci tane ku ne te mu am laa biiru jël xam-xamam, deesu ko ci fay, deesu ko def dara, yaatal ko di ko jox doomu aadama yépp. Loolu liggéey bu ko gën a rëy ci liggéey Sëñ Touba, liggéeyal diine ak lislaam amut. Moo koppar yii ñoo yem, ndaxte koppar yii it nag li muy jariñ dina am solo, te lim bii di 5 millions, wax dëgg Yàlla, mën naa sori ci koor gi, mën na cee sori bu baax a baax a baax, ndax yitte yi fi ne bari na. Waaye sëriñ bi it nag mi ngi ñuy dimbali ba yëguñu ci benn coono. Waaye moom alalam ji dinañ ko jël defal ko ko ci biir, dara du ko ci mooy. Dina dem ci lii ñuy jox taalibe yi, ñu koy xéewloo ak yitte ji nga xam ni am na ci barab bi, ndaxte barab bi am na yitte, ndax lii du ay ndogu rek moo fi am yitte, waaye lii moom dinañ ko jël dugalal ko ko ci ay ndogoom bu neexee Yàlla. Moo leen demee ngeen santal ñu ko bu baax a baax, ni ko tamit lii nga xam ni mi ngi koy def ci lislaam, di wane ndamul Sëriñ Touba, muy alxuraan ji nga xam ne xale yi dañu leen di dañuy won àddina bi nii sëriñ bi la mu waxoon lay waa ngi nii, ni maa moom alxuraan, man la ko Yàlla, man la ko Yàlla, man la ko Yàlla, man la ko Yàlla féetaleel. Ma ni preuve baa ngi nii. Démb bi ñu jullee gee ba noppi, dañ fay indi sëtub Sëñ Fàllu bu jigéen boo xam ne bi mu toogee fee ma ngay fo fo. Kon nga xam ni jàppoon naa ni sax tollul ci dar alxuraan, ñu ne ma mokkal na ba pare mu doon jigéen. Waaye sëñ bi, loolu bu yemoon ci kenn kooku rek, war na ni sëriñ bi li mu wax ni moom la ko Yàlla fee, te ab sëtaatam la. Kon génne ko, parce que dañu nekk ci àddina boo xam ne bii dañu nekk ci communication. Gis nga lii ñuy def nii du sax wonewu, waaye dañoo am jamono ju ne ak la koy àttee, te jamono bii ñu ne communication daf ci am solo, dafa rëy ba nga xam ni boo amee jëf joo xam ne jëf ju rafet la, ju baax, wone ko ba mën a def déclic ci ñi nga xam ni xëy na sax, parce que ku ne bëgg na lu baax, waaye ñu bari dañ dul xam fu ñuy aw. Waaye bu ñu gisee lii nit ki di ko def, ñu gis ñépp di ko sant, di ko gërëm. Bu fekkee ne am nga aspect ci soo denc, nga def lu mel noonu, wala nga dem fa ni ko kaay ma jàppale la ci lii, ñu bokk ko, wala am lii maa la ko ci jàppale. Bu ko defee da ngay daal di am yool ba mu am rek. Kon di ko wone, di communiquer, wàññiwul dara. Noonu ngeen di def ci télé yi, buñ ko bàyyi, bu ñu wax ni day joxe ba pare di ko wone, déedéet, loolu jaar, parce que def lu baax li ci gën mooy wone ko. Man musuma bëgg télévision, damay daw sax micro buñ ma nee waxal ma nangam. Mais bu fekkee ni loo ci xam ne lii farata lay doon, ndax man xam naa ni man xam naa sama bopp, ndax Yàlla mi ma bind xam na ma, sëriñ bi ma bëgg tamit yaakaar ko di yëpp xam na ma. Man am na loo xam ni weesu naa ko, ay gis sama bopp ak nangam ak nangam yooyu, man weesu naa ko. Waaye dafa am loo xam ne bu jaree mu wone ngir mën a dimbali ñi nga xam ne ñi xëy na seen xel eggu fa, wane ko wàññiwul dara, wane ko wàññiwul dara. Kon boo leen demee ngeen santal ñu ko, santal ñu tamit sëñ Bachir, ndaxte moom sama xarit la te borom xel mu rafet la, tabarkalla. Yàlla na quoi waaw, borom xel bu rafet a rafet a rafet. Neen sëñ Ablaye, bu dara dox digganteem ak moom, na ko jàpp bu baax, ndax xelam rafet na, ci mbir mi la bokk te xelam rafet na, te loolu nag lu am solo la. Ku ma mel noonu nga xam ne da lay du la xiir lu dul ci lu baax, kooku wax dëgg Yàlla jàpp ko wàññiwul dara. Ñoo ngi koy seereel suñu kóllëre, di ko seereel suñu wax dëgg Yàlla yu baax yi muy wax ci ñun, te moom moo mel noonu rek, ndaxte nit du maye lu mu amut. Nit li ne ci moom rek lay seereel moroomam, te moom li muy wax lépp dafa nekk ci moom. Ne ko maa ngi koy sant bu baax a baax, tey ñaan sëñ Ablaye mii nga xam ne bii moo jëf-jëf ji lii, Yàlla na ko sëriñ bi nungu. Bu ko defee magam ju baax ji fi jógee, way juróom yi nga xam ne jiitu nañu te am ngërëmu sëñ Tuubaa, sëñ bi yokk ngërëm ak fu ñu toll ci ñoom. Yàlla na Yàlla barkeel liggéeyam, Yàlla bu mu ragloo tamit wërsëgam, Yàlla na ko Yàlla musal ci ayu buur. Kuy wut ku ne Da ngay ñaan Yàlla, Yàlla musal la ci ay buur. Yàlla na ko Yàlla musal ci ay buur, Yàlla bu mu ragloo wërsëgam. Waaw, Yàlla na ci def li mu bëgg a def lépp, moom njabootam, ci barke Borom Touba. Ñoo ngi koy sant di ko gërëm. Waaw, sëriñ bi nag, ñaan moom, li wolof di wax, xol bu sedd ñaan la, xol bu tàng ñaan la. Te sëriñ bi, sëñ Touba, dara ump ko. Gis bi neex na, dégg bi neex na, xam na lépp. Waaw, na wéy ci lii muy def rek te bañ a gestu, te bañ a gestu. Yàlla du yemale ñi koy topp ak ñi ko toppul. Sëñ Touba du yemale mukk ñi koy liggéeyal ak ñi ko dul, ñi ko woon ginnaaw. Munta ne. Loolu rek doy na ñaan. Waaw, nee ko nag tari alxuraan bi bu neexee Yàlla. Waaw, lu mu xat-xat rek dinañ ñëw bokk ak moom bu neexee.